Nu gën a xam kanay Cheikhul Khadim.
Xaal Loolu mooy sëriñ bi qui es-tu.
Serigne Saliou.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Xam naa bala ma dugg fi nga ma bëgg a dugal noonu, ma nuyu sëñ Ahmalaat. Yow xam nga suma digganteeg moom. Maa ngi nuyu sëñ Cheikh Bara Laat, kilifaam gu baax googu, waaye di beral ab nuyoot sëñ Moustapha Alaaji Bara. Di nuyu suma sëriñ sëñ Abdul Karim Mbakke Fadilu, di ñaan mu gudd fan lool te wér, mboolem sëti sëñ Tuubaa yi. Sëñ Axma Laat xasida jikkoy sang gi laa wax, Sayyiduna Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi maa ngi koy déyanteeg Oustaz Modou Fall, ma ni ko yonent bi Yàlla defal na ko descendant boo xamante si nii kenn musu cee mooy Yàlla.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla defal yonent bi waajal ko ba ay maamam, descendant bi amul ku mës a mooy Yàlla, ñépp ci buum lañ gane jamono.
Sallallahu
Xanaa kon nasabam baax na, waaye Yàlla taggewu ko loolu. Da ko wax ci suuratul xalam rek ni ko wa innaka la ala Xuluqin Yamu ca de, fa sa tubsiru Dina la leer ni yaa leen gën jikko, waaye ñoom it dinañ xam ne yaa leen gën jikko.
Wa innaka la ala xuluqin azim. azim. wa yubsiruun. Dëgg la.
Sallallahu alayhi wa sallam. Kon ku la gën jikko la gën. Sëñ Ahmalaat jikko la baaxe, ci jikko la baaxe.
Kan ci?
Sëñ
Sëriñ Ahmalaat.
Lay jox addiya ci moom.
Jikko.
La ilaha illallah.
Addiya sëñ Ahmad Lahat.
Kooku moo baax jikko.
Ak sell gi nag, sell.
Addiya sëñ Ahmalaat.
Baax jikko.
Laaj Pape Cheikh Diallo.
Fall, xanaa bëgg nga.
Dégg naa.
Mosuma joxe addiya.
Dégg naa Pape.
Dégg naa, dégg.
Pape Cheikh joxe na addiya tey.
Addiya Cheikh Xasida.
Yaay. Cat wi la.
Cat la.
Sëñ Ahmalaat ñaanal. Addiya sëñ Ahmalaat.
Ca te kenn du moom.
Nit ku baax ngi noonu.
Billahi.
Wallaahi kenn la.
Barki démb daf ma moo jënd mbubb mi ma naroon na sol ñëw fii.
Ndeysaan.
Moo ko jënd, ma nga tege. Te xam nga ni yamu ca de.
Déedéet.
Zaahiran wa baatinan. Suma diggante ak moom.
Ndeysaan.
Fépp la ma féete. Maa gaw, yow xam nga ci dara.
Ah, xam naa ci dara. Du yow.
Maa wër ndomba. As gor nag, as gor rek la mën a doon.
Dëgg la.
Bu deret ju baax di daw ci yow, ku def lu baax ci yow rek wax.
Dëgg la.
Deful doo dégg.
Ndax bu ko deful woon kenn du ko wax lu tax defoo ko, parce que waru ko.
Ku deful doo dégg sax.
Qulu linnaasi xusnan.
Yàllaa ko wax. Waaye nag wa iza qultum fa'dilu. Booy wax na nga maanu, maanaam mboolem lu ngeen fi léegi ma waxal ko ko, du ma jëppi moom.
Dëgg la.
Parce que xam nañ def na lu ko ëpp.
Dëgg la.
Li doy waar moom mooy di peeg wala propagandal koo xamante ni li nga koy waxal def ko.
Da lay xeeb.
Ñun mag ñii sax dañoo am temps boobu.
Sa conscience moo lay njëkk a wax waxoo dëgg. Yàlla jëppi la ndax waxoo dëgg. Moom mi ngi ko waxal mu yab la.
Dëgg la. Est-ce que
Dëgg la, du la respecté.
Ba pare li nga wax ñeenti kàngam ñoo koy dëggal nii.
Waaw.
Billaahi.
Léegi nag kon li ma wax yëpp dëgg la.
Ponkal ñooy dëggal li muy wax.
Billaahi.
Dëgg la de.
Kon dëgg la. Seex Ahmadou Bamba nga ma laaj.
Xaadimu Rasuul. Oh.
Xadimi rasulillahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku naqaree waxtaane la.
Wallaahi.
Waaye neex naa présenté nag. Waaw. Neex naa présenté.
Asaba gi dee.
Li tax mu neex a présenté, li tax mu naqaree waxtaane ci benn côté, mooy diggam ak Yàlla ak la ko Yàlla jox. Mën nga koo waxtaane sax nit frustré wu.
Dëgg la.
Mën nga koo waxtaane am ko boppam ñàkk faa yegg. Mooy tax du la comprendre. Waaye boo indee lii ñu teg ci suuf nga xamante ni ñëpp a koy teg bët, Serigne Touba daa jëf, moo tax mu neex a waxtaane.
Radiyallahu taala anhu.
Bi jëfal Yàlla jotee, da koo jëfal mu fay ko. Fay ko lool dootu jeex, ndax Yàlla rek a dul jeexal. Maa indakum wa maa indallahi Sëñ Touba nee na maa liggéeyal Yàlla ba mu faye ma lu dootul jeex.
yanfadu baaxi.
Kii wax na ko ci xasida gi wa kaana xaqan léegi. Ajru lazi maa indahu laa yanfadu wasala lii wa maa taraahu nafadu. Ajru lazi maa indahu laa yanfadu mooy fayu ka nga xam ni la ca moom du jeex ak fayam wasala lii jublu na ma.
Wa ma axtaraahu nafadu, te du ko gaaral ak jeex. Man li ma yor, li ma Yàlla fay, jeex du ko gaaral. Ñu ni ko ndax dalaa fay kese? Mu ni déedéet, dafa waxoon fee ni xam nga fii mooy maa indakum yanfadu wa maa indallaahil baaqi. Mu ni Yàlla dafa waxoon fee ni adooni astajib lakum.
Astajib lakum.
Mu ni ma ñaan ko mu may ma loo xam ne du jeex, te nit ku mu def mu dul man da ngay jeexal. Yajuudunil jawaadu maa laa yanfaddu wa kullu maxluuqin siwaaya yanfaddu.
La ilaha.
Sëriñ Tuubaa nee na
Radiyallahu taala anhu.
aji tab jii di Yàlla tey mayee nu ko neex te lu ko neex def, moom Yàlla moo ma may man Ahmadou Bamba may ma loo xam ni dootu jeex, te mbindeef mu dul man li nga yor dina jeex.
La ilaha illa Allah.
Naqari wut a comprendre nag, naqari wut a comprendre de.
Ah.
Waaw, alquran nu waxoon wa yafalu llahu ma
Yasha.
mu ni yaquudu lil akramu ma ashaa. Ñu ni ko lu tax? Mu ni li annahu yafalu ma yashaa.
Allahu akbar.
La ilaha illallah.
Wa yafalu llahu ma yashaau la alquran wax. Sëriñ Tuubaa ni yaquudu lil akramu ma ashaau. Yàlla moo wax ni man Yàlla maay def lu ma soob. Wa yafalu llahu ma yashaau. Sëriñ Tuubaa ni Yàlla moomu moo may wammatal man Ahmadou Bamba lu ma soob, ndax Yàlla moomu kat lu ko neex def te moo def loolu.
Kon daal Cheikhul Khadim moom na bëgg rek.
Moom na bëgg. Xam nga li xale yi naan bëggal rek. Sëriñ Tuubaa Yàllaa ko ni bëggal rek.
La ilaha.
Yaquudu lil akramu ma ashaau li annahu yafalu ma yashaau.
Radiyallahu taala anhu. La ilaha illa Allah. Cheikhul Khadim.
Waaw, moo tontu wa yafalu llahu ma yashaau.
Sëñ Saliou. Est-ce que
Loolu nag Oustaz Modou Fall du toog di xoolee koy maye.
Déedéet.
Sëñ Tuubaa lu ko Yàlla digal da caane
radiyallahu taala anhu.
bay joxe bonus ba cay teg tegandaay di ca teg buuñaa ci li muy jaamu boroomam moom Cheikh Ahmadou Bamba di jaamu di jaamu bay teg buuñaa ba noppi te xamul lu Yàllay tere.
Xaadimu rasul.
Est-ce que
Ñun ñii dañuy gént di ko fàtte bu ñu nopp mettee mbaa baaraam mbaa bëñ rek suñu àdduna tukki.
Lépp dañuy
Am déet?
waaw.
Kon est-ce que am nañ solo lool?
Déedéet.
Taxul ñu am solo. Waaye suñu kër ka fa gën a dégg suñu ndigal lay fa gën a doon suñu xarit. Te Sëñ Tuubaa ndigal Yàlla yi la xam, xamul lu Yàlla yi tere. Ndax dégg nga ma?
Est-ce que
Bu fekkee nit a mën a am fulla ba këram ka fa gën a dégg ndigalam moo fa gën a doon xaritam. Waaye Yàlla mi la bindoon jox la oxygène bi ngay nooyi na.
Dëgg la de. La ilaha illa Allah.
Sëriñ Tuubaa musta jéem a xam Pape Hann lu naqar Yàlla, te lu neex Yàlla neex na ko.
Xaadimu rasul.
Est-ce que
Waxuma la moom, waaye mag ñi mu defaroon rek daf leen a defaroon ba lu neex Yàlla neex na leen. Amul menn mag mu Sëñ Tuubaa yar mu nit daan wax diw faatu na mu koy mettit lu.
radiyallahu taala anhu.
Ñoom ñëpp li Sëñ Tuubaa ancré woon ci ñoom mooy lu ngeen mën a gis muy niru tiisit bi mu xesee bi mu xësee xew xam leen ni daa neex Yàlla.
Te lu neex Yàlla na leen neex.
Te lu neex Yàlla amoo leen droit mu leen di naqari. Waxuma la moom, mais dafa defaroon ay Ahmadou Bamba. Moo tax tubaab bi am na ci mag ñi koo xam ni bi mu koy jàppalu sëñ Modou Fadiama Ñang la tudd, mooy maam yi sëñ Sidi Ñang mi ngay dégg ma koy tudd.
Sëñ Modou Fa Jama Ñang.
Sëñ Modou Fadiama Ñang bi ko tubaab bi di jàppalu ma ngi ko fekk dëkk bu ñuy wax Louba ca Saloum lañ ko dabee. Mais xam nga lan lañ wax tubaab bi? Am na influenceur boo xamante ni bu Ahmadou Bamba defar mu jaar côté Saloum bii, wax ko commandant de cercle bi ni ko am Ahmadou Bamba la, ku ko gis sa bopp yàqu.
Radiyallahu anhu. Est-ce que
Ndax ku ko gis di nga toppi sëriñ.
Ku ko gis, waaw, ku ko gis sa bopp yàqu. Moom nit ñi dañ koy gis rek di ko topp parce que copie borom Touba la, et puis charisme bi nekk ci kee moo ngi ci kii. Mooy loolu moom mooy ku mu jàpp ba bàyyi la am Ahmadou Bamba la lay transformé.
est-ce que
Moom nag mooy xaadimu Rasulullaay, kenn du doon moom.
La ilaha illallah.
radiyallahu taala anhu.
Waaye ku mu jàpp daf la am Ahmadou Bamba.
Ndeysaan.
Seex Sëñ Touba yi ku ngeen ci dégg rek am Ahmadou Bamba la woon ci bëgg Yàlla, ci nangu koo topp, ci nangu koo jaamu, ci bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ci ragal Yàlla, ci bañ a desalal dara àdduna.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mag ñi toppoon Sëñ Touba noonu lañ meloon. Sëñ Touba meloon lañ copier, waaye moom nag mooy xaadimu Rasulullahi.
Radiyallahu anhu. Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi mu doonee xaadimu Rasulullahi ba noppi nag ni Yàlla yaama def ku ma sa doon xaadimu rasul ma ne ca kanamam. Mulkul aliyil baaxil xadim jaalani asnaal xadim bi man lahu fadlul yadum wa zaanani fil qidami. Du neex a présenté nag, waaye du naqaree présenté.
Du neex a présenté.
Soxna maam Marema Bousso ko meññ ngay wax,
Cey Sëriñ Tuuba.
Waaw.
sëñ Mbàkke Mor Anta Sali moo ko meññ, way juróom wu jigéen ak way juróom wu góor ña nga daje ca Maharam, te ay sëti rasulullahi lan sallallahu
Sallallahu alayhi
Sallallahu alayhi wa sallam.
alayhi wa sallam. Du naqaree présenté ci ñu tegal la ko, waaye du neex a présenté ci ñu wax la bi mu fi ñëwee ak ni mu doxalee.
Est-ce que
Ndax wax nañ ne bi nit ñi di fatu mu génn taxaw ca jaamukaayu Yàlla ba, booba matagu la dal,
Maanaam loolu ci zahir jamonoy ndawam moom.
matagu la dal. Waaw, sëñ Touba avant muy dal la nit ñi di fatu, mu dem fa sëñ Mbàkke Moor di jaamoo Yàlla, taxaw fa ñu koy wër ba fekk ko fa xaaju guddi.
radiyallahu taala anhu.
Avant muy dal mooy
Avant muy dal, avant muy dégg ba si miim suñuy nopp ñun ñu koy wax, avant muy tàmbalee jàng alquran lay def noona.
avant muy tàmbali jàng alquran.
Moo tax bi mu demee ba bay way xasida xuqal bukaaw, dégg nga li mu wax, kaanu gaañooñe isal laylu arqa sitra za xalakin xaamu siraan li ihyaai dujunnaati.
Ñooñu lay roy.
Ñooña, waaw, ñooñaa taxoon mu defoon loola te dalagul. Daal ni baawoon fudulan, ñooña day baawoon fudulan, jaay nañ caaxaan yi bi zikrillahi xaaliqihim
Dul wóorantu dëgg la.
Allahu akbar.
fa nawmu fii layli baawu bil munaajaati
Te Yàlla ak Yàlla.
taj ful madaajia fii laylin junubuhumoo. Waaye danoo fàtte nag jigéen li ñu bëgg ñun moom dañ koo fàtte.
Est-ce que
Asiina salma wa layla bil busaara
Wala allahu akbar.
laa ilaha illallah.
fa xaysuma barasat layla bi bahjatiha anha tawallaw ila mawla bitaati yansawna layla wa suhda fi qiyamihimu mustanisina bi askaarin wa ayaati. Ñooña mu doon way di wax ni xadisuhum zikru mu'nin naafiin samadin la zikri hindin wa lubna fil maqalaati. Maanaam grand place yi xew ak li am, li xam tey, li kii ñu naan nanga may bës, ñoom xamuñ ko woon, ñoom Yàlla lan xamoon.
Est-ce que
Sëñ Tuubaa bi mu nee bërëb ñooñu la teg bët, ñu leen dann, ni leen dann, ni dann saxaaba yi, ni dann saxaaba yi ba xëy ni arrivé naa.
Ñoom saxaaba yi
est-ce que
jàkkaarloog Rasulullah.
Waaw, arrivé naa, maa ngi ci seen rang.
sallallahu alayhi wa sallam.
Yaa man jaaltani bihi misla sahab lafzan wa maanan duna durrin wa garab.
Lafdan wa maana wa maana doon na ko.
Lafzan wa maanan. Waaw, yaa man jaaltani bihi misla sahab lafzan wa maanan duna durrin wa garab.
Est-ce que laa ilaha.
Ñu ne ah sëñ Tuubaa, mu ne yusayyiruni kal ali, mel naa ni Sayyidina Ali ndax mooy mbokkam, wa sahbi, waaye mel naa ni Babacar Sadiq sarmadan wali xaada
Est-ce que
Oh, xasiida yi nag boo koy wax dama koy yëg, dama koy yëg.
sirran xaban xayrihil muhyi. Xam nga dañuy bërët moom sëñ Tuubaa bi mu nee bërët nga Anas mi ñu daan wax naan mooy xaadim rasulullahi
radiyallahu taala anhu.
يسايرني كالآل والسب سرمدا
wa sahbi wali xaada sirran xaban xayrihil muhyi.
ولي خاد سرا خابا خير المعي. يزايرني كلال والسب سرمدا ولي خاد سرا خابا خير المعي. يزلي بالتسليم علي بعلي وأتى باغ بفسب الطي على المختار بلال كلهم هذا بي مخلنا للكد والخلي يغاتب للماغي لي بمدانو مديانا جيب الموي والفايق يقول لسان النار لي كن خديم من أما كان الأكدار بالله زاري. يقول لسان العالي لي كن خديم من أما كان الأقدار بالله زارعي. يخيني إلى الجنات باق يبني يدعو بالمختار كليتي ملأت بربي وجلال الموج واليمين بمرين سيان ساعة الفلك كالغم مرامي واجاتي لربي توجعت بحمد وشكر وأول كان بثوم مرادي كوني درابي قديما أخاطبه بسور والحب ظالمي ماذا ياك يا كل لدى الكل خجلت ولكن لا جل عن السير والنظم مقامات خير الخلق كسب سيدنا مؤمن
Est-ce que sallallahu alayhi wa sallam.
مقامات خير الخلق أنا سبي محمد رسول الله مقامات خير الخلق عن خير ربه مغيبة فلتخرى عن سورة النجم.
Est-ce que la ilaha illallah.
Jërëjëf sëñ Moustapha. Sa tata sëñ Salim.
Yusayiru nii kal aali wa sahbi sarmadan wali qaada sirran gaaban xayril muhyi.
Loolu mooy lan?
Allahu akbar.
Yàlla transformé na ma. Yusayiru nii kal aali, transformé na ma, ma mel ni ñoom kër Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ bi nag damay faral di wax ni lu mu am na ngeen xam ni détermination moo ko ko may. Daa bëggee rasulullahi nu kenn mësta gis,
Sallallahu alayhi wa sallam.
toppe ko nu kenn mësta gis, waaye yemu ci, da cay am détermination moo ko yóbbu ci niveau yi ma lay wax. Sëñ Tuubaa moo bëgg rasulullahi,
Sallallahu alayhi wa sallam.
maanaam topp geeg sànni bëtam ca yonent bi ba copier ko, loolu bëgg gi moo ko waral. Sëñ Tuubaa daa wax ni mbooleem sama alal ak sama daaj yi ngeen di gis ak sama xalima yi, haddiyaale naa ko Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa
Jumlatu maali wa midaadi wal qalam hadiyatun lil Mustafa baabi niam.
sallam.
Ñu ni ko fa nga yam, mu ni déedéet, juttu lahul yawma bi ruuhi. Xanaa ruu ku ko joxe war ngaa doyel, mu ne wal badan ak sama yàpp yaram wi.
Allahu akbar.
Juttu lahul yawma bi ruuhi wal badan wa waladi wa walidayya fil alan.
La ilaha. Moom lu mu dese?
Joxaale naa rasulullahi say doom, waaye joxaale naa ko sama ñaari wayjur.
Moom ku mu dese?
Juttu lahul yawma bi ruuhi wal badan wa waladi ak samay doom wa walidayya fil alan. Sëñ Tuubaa desewul dara, léppam la jox rasulullah.
La ilaha illa allah. Radiyallahu anhu.
Di topp yonent bi sànni bëtam, dàq doxal ba mu yàgg mu ni mbégum àdduna ak lu nuy xool ci kaw suuf muy rafet, na ngeen xam ni Muhammadu rasulullahi la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Muhammadun siinatu dunya wa lazzatuha salla alayhi allazi bahrayni qad maraja marajal bahrayni baynahuma barzakhun.
Sallallahu alayhi wa sallam. Amin ya rab. Sallallahu alayhi wa sallam. La yabghiyaan.
Sëñ Tuubaa ni Muhammadun siinatu dunya wa lazzatuha salla alayhi allazi bahrayni qad maraja.
Sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Touba radiyallahu anhu.
Topp liggéeyal rasulullahi, doxal doxal ba mu yàgg mu mel ni ku ñee Anas.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ibnu Malik.
Waaw, ni ko waj'al maqaami maqaamal murtada anasin.
La ilaha.
Doxal di dox ba mu yàgg mu freiné daat ni yegsi naa ci Anas. Sintu xadimal Mustafa misla Anas. Daal di dàqaat, doyalul de, Sëñ Tuubaa du doyal lu baax.
La ilaha illallah.
Dàqaat di dàqaat di dàqaat ba mu yàgg mu taxaw ni wa inda xayril xalqi jaawastu Anas. Romb naa Anas, maa ngi ca kanamam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te Anas la tegoon bëtam.
Waaw, waaw.
Léegi romb naa ko.
Bi mu tàmbalee di ñaan, da koo xool Ñu ne Anas liggéeykatub rasulullahi la.
Waaw. Waaw.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne misla Anas.
Waaw. Mu ni Yàlla nang ma def ma mel ni Anas. Wajaal maqaami maqaamal murtada Anasin.
Radiyallahu.
Ay Yàlla naa mel ni Anas.
Est-ce que
Ndax moom bëgg rasulullahi rek moo ko dugal ci loolu.
sallallahu alayhi wa sallam. Mu bëgg mel ni Anas.
Waaw. Sëñ Tuubaa dafa wax benn baat boo xamante ni yaakaar naa ci xasidatu laqad jaakum la nekk. Mu wax baat boo xamante ni doy na, baat bi doy na. Mooy lu ngeen ma gis li ma ci jublu mooy rasulullahi.
Sallallahu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mbir mu ngeen gis ma nekk ci kullu shay'in la wax, fii kulli shay'in. Yonent bi mooy sama jubluwaay ci lépp lu mu mën a doon. Nabiyuna al Mustafa xayrul wara gharadi mooy sama jubluwaay. Maanaam man lépp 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 kii tax Yàlla sàkk jaam yi rek laa ci jublu. Lu ngeen gis ma nekk rek bu jubluwaay bi mooy rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nabiyuna al Mustafa xayrul wara gharadi fi kulli shay'in.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Allahu akbar.
Est-ce que
Xayrul wara gharadi fi kulli shay'in.
fi kulli shay.
Kullu shay'in nag dara génn ci.
Dara génnul, istiqraaq la.
Sëñ Tuubaa loo ko fekk mu ne nee na jubluwaay bi mooy rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nabiyuna al Mustafa xayrul wara gharadi fi kulli shay'in.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wa maa yaabaahu abaahu.
Ah baax.
Lu mu bañ rek laa bañ sax. Man lu yonent bi bañ bañ naa,
Oh.
lu mu bëgg bëggaale naa.
Bëgg na yonent bi.
Waaw, kuy bëgg yonent bi bëggaale ma ci. Dama wax benn baat barki démb si benn barab bu ma nekkoon, ma ni leen képp ku bëgg Sayyiduna Muhammad
Sallallahu
Sallallahu alayhi wa sallam.
te muy dëgg ci sa biir xol, par force da ngay bëgg Sëñ Tuubaa.
alayhi wa sallam.
Waaw, loolu dëgg la.
Si bu wér.
Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Si bu wér.
C'est forcé.
Si bu wér. Si bu wér.
Bëgg Rasulullahi di ko waxtaane, bëgg yonent bi di ko wax, di ko jëf, di ko dox te muy dëgg ci yow laa waxuma nag nga fësal bëgg yonent bi nii, waaye bu fekkee da ngaa bëgg yonent bi te mu nekk au fond du cœur ci yow, da ngay bëgg Sëñ Tuubaa.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la.
Radiyallahu anhu. Si bu wér.
Par force nga bëgg Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Dëgg la.
Parce que nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in da ko wax ba noppi appliqué ko.
La ilaha illallah.
Xam nga nu mu ko appliqué?
Déedéet.
Sëñ Mouhamadul Moustapha, xam nga ñaari magam yi mu am nu mu tudd?
Déedéet.
Mouhamadul Kabir, Mouhamadul Yaddaali.
Est-ce que
Sayyiduna Muhammad la leen tuddee.
Sëñ mu
Cheikh Mouhamadou Moustapha
sallallahu alayhi wa sallam.
am na ñaari mag.
am na ñaar ñu ko jiitu. Kenn ko Mouhamadul Kabir la tudd, kenn ko Mouhamadul Yaddaali la tudd.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Mouhamadul Moustapha door a ñëw, Mouhamadul Fadilu door a ñëw, sëñ Fallu Mbàkke, Mouhamadul Basir door a ñëw, Mouhamadul Amin door a ñëw, Cheikh Mouhamadul Lamine Bara, sëriñu sëñ Ahmad la.
Chettt. Est-ce que la ilaha illallah.
Mu tuddee ñëpp Rasulullah.
Borom leer gaa ngoog.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Tuddee waaw sëñ Abdullahi borom dër bi mu tudde ko Sayyiduna Muhammad, tudde ko sëñ Abdul Ahad, tudde ko sëñ Abdul Samad, tudde ko ku tudd Mouhamadul Muxtaar, am ñetti Ahmad ak ay Muhammad yu dul jeex.
Ñëpp rasulullah. Ñëpp rasulullah la tuddee.
Ñëpp mu tudde leen Rasulullah, deselul kenn.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy li mu waxoon ni juttu lahul yawma bi ruuhi wal badan wa waladi wa walidayya fil alan, mooy man awma bàjjan ci samay doom, awma njëkke.
La ilaha.
Fi mu toll doomam yu jigéen yi, boo déggee ñu naan maskuuratu, tahiratu, muminatu, muslimatu, muhsinatu, ñooñu Sayyiduna Muhammad lañ tudd.
Oh.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lu mu am yonent bi la ko jox.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi la ko delloo, desalul dara.
Sallallahu
Mooy sama jublu ci lépp, xaradi fii kulli shay'in. Baat boobu rek mën nañu ko waxtaane ba suba.
chettt.
Loo ma fekk may yëngu rek, yonent bi laa ci jublu.
Ci bépp mbir.
Waaw, xaradi fi kulli shay'in, nabiyuna al Mustafa xayrul wara, xaradi fi kulli shay'in. Baat boobu doy na émission bi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que
نبينا المصطفى
la ilaha illallah.
غير الورى غرضي
Kulli shay
في كل شيء وما يا باو باو نبينا المصطفى خير الورى غرضي في كل شيء وما أبا وأبا ترى خزائن توحيدي لمالكنا سواهد الحق من عاتا لمن باو.
tawhiidi li malik.
Hey.
Xam nga bayit woowu damaa indi bayit boobu pour tegal la li nga xamante ni mooy Sayyiduna Muhammad ak moom. Mu wax leen loo ma séen rek na nga xam ne yonent bi laa ci jublu. Moo tax ma indi bayit boobu, waaye dafa am bayit bu ko jiitu, daf ne aqsamtu billahi,
Aqsamtu billahi.
Axsamtu billahi.
maa ngi giñ ci Yàlla ni Inni man Ahmadou Bamba li nabi abadan ñeel naa yonent bi faw.
Waaw.
Ñu ni ko loo doon ci moom?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ni xillan wa hibbun, xaritam laa, soppeem laa.
Oh.
Wa ma abaahu yaa baahu, lu ma bañ rek la bañ.
Xillan wa
Door a wax nag nabiyuna Mustafa xayru wara xaradi fi kulli shay'in,
ci Sëriñ Tuuba.
Isaan.
teg ci wa ma yaa baahu abaahu.
Aba.
Door a wax nag baat bii ndeke xasaayit li muy neex neex tawxiid la.
Skey.
Tara xasaida tawxiid yi, xoolal gisal sama xasaayiti tawxiid yi jëm ci Yàlla mi nu moom. Tara xasaida tawxiid yi li maalikina.
Skey.
Sëñ Tuubaa lu xasaayit di jariñ mu ni sawaahidal xaqi.
Radiyallahu anhu.
Oh.
Xasaayit seetawaatu seedawaa ko nu dëgg la. Man haatan li man baawu, xasaayit day tere puukare.
Skey.
Wan bay ci topp wallahi inni yaqillun
Ndeysaan.
lil ilaahi. Sëñ Tuubaa nee na wallahi inni yaqillun lil ilaahi bihi.
Oh.
Côté bi mu jafee waxtaane nag moo ngi door a ñëw, mooy wallahi inni yaqillun lil ilaahi,
Xillun lil ilahi.
waaw, bihi hibun lahu doona kasbin fihi ujsaahu. Côté bi tax Sëñ Tuubaa jafee waxtaane, jafee comprendre loo ñenn ñi, moo ngi door a ñëw.
Radiyallahu anhu.
Mooy xarit day sañ ca alali xarit ba dara, te moom nee na wallahi inni yaqillun lil ilaahi bihi, xaritu Yàlla la. Moo tax mu doon jëf lool ku dul Yàlla mënoo.
Te wallahi la tàmbalee.
Waaw, wallahi ku ko wax ñu ni waxal dëgg, Yàlla ni la waxal dëgg.
Allahu akbar.
Sëñ Tuubaa ni wallahi. Damay faral di wax Oustaz Assane ni baat soo ko déggee bul xool ki ko wax. Saliou Samb bu tëbee wax lenn li bu la neexee linkaaral, parce que ak ragal yàllaam xëy na yeggul fa war a tax mu ragal a wax loolu.
Dëgg la.
Ki wax baat bi dañuy xool ak ragal yàllaam fan la toll, ñu door a peese baat bi.
Laa ilaha illa.
Am déet? Du moo tax xadis yi am saxiix.
Dëgg la.
Wax nañ ni Buxaari dafa am, waaw, Buxaari dafa am kum déggoon benn xadis, ñu ni moo ko solo, mu voyagé.
Am daif.
Bu doon tey la dama naan mu dem ba poste Kër ay frontière Sénégal ak Gambie. Bu doon tey bu ñu misaal, Buxaari yi ñëw laajte bañ ni ko fii la dëkk, waa ji solo xadis bi ci Sayyidina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi mu ñëwee bañ ni ko fii la dëkk, mu nuyoo laajte ñu ni ko fii la dëkk, mu toog. Wax nañ ni waa ji ñëw, waa ji dafa génnoon. Bi mu ñëwee bëgg jàpp genn gileem, daal di jël ndab lu deful dara, jël ndab lu deful dara, dëkk ko gileem gi.
Ski.
Gileem gi di dox di dox di dox di dox ba tiim ndab li, ndab li deful dara, waaye mu jàpp ko, moom loolu la soxla woon. Bi mu toogee ba yow gileemam ba noppi ñëw toog laaj Buxaari yi lu doon tànk yi, mu ni ko dafa am xadis buñ ma wax ci Sayyidina Muhammad ni ma yaa ko solo, waaye jarul ma la koy laaj, wérul, ndem bàyyi ma bii nga mën a wax lu dul dëgg, ndax
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sàkkantu balaa
li nga ko wan sakkantuma ak yonent bi daal di jóg dellu.
Laa ilaha illa allah.
Allahu akbar.
Chet.
Ndax dégg nga ma?
Bu baax bu baax a baax.
Moo tax bu nit waxee wax bul xool wax bi, xoolal ngëmu ki ko wax nu mu toll, xoolal ragalu Yàlla ki ko wax nu mu toll. Sëñ Tuubaa da ngay peese ragal Yàlla am, kenn mënul xam nu mu toll nag, waaye peeseel li nga ci mën a peese ci ragal Yàlla ak Sëñ Tuubaa. Benn baat rek laa lay wax ci ragal Yàlla ak Sëñ Tuubaa, mooy waxtu julli jot nga gis ndox, gis gaal, amoo droit ci gaal gi, nga sànni dara ci ndox mi pour bañ a ñàkk a jëf ndigalu Yàlla.
Mooy.
Jëf ndigalu Yàlla jaral la ngay départ ñu yaakaar ni da ngay xaru.
Laa ilaha illa allah.
Kooku ragal na Yàlla am di.
Aha kay.
Kooku ragal Yàlla.
Waaw.
Dëgg la. Ski.
Bi mu déparé jëm ci kimiñu gaal gi, moom Sëñ Tuubaa sànni der bi jëm ci kimiñu gaal gi, nasaraan bi daa jàpp ni kii day xaru moom, te ragal a faussé rendez-vous borom bi moo tax mu mel ni kuy xaru.
Ski.
Waaye léegi jëf ndigalu Yàlla bu la jaralee mel ni kuy xaru, bu ñuy seet ku ragal Yàlla, yaa ragal Yàlla am de, kookoo ragal Yàlla.
Yegg nga. Yegg nga. Yegg nga.
Kooku nag moo toog ba mu yàgg mu ni wallaahi
Laa ilaha illa allah.
maa ngi waat ni inni xillun, man Ahmadou Bamba xaritu Yàlla laa, inni xillun lil ilaahi bihi hibbun lahu doona kasbin fihi ujsaahu. Nañu seetlu nag, xarit day sañ ca alali xarit ba dara.
Laa ilaha illa allah.
Oustaz Pape Modou, xarit day sañ ca alali xarit ba dara.
Waaw waaw.
Dëgg la.
Dëgg la.
Nga am na loo xam ne tey Modou Fall mi mën na koo jàpp, ñu bari wax ak moom mu gàntu, Saliou Samb ñëw jàpp loxo bi déy ko mu bàyyi.
Dëgg la.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndax lan? Xaritoo gu am ci suñu diggante, complicité boobu.
Dëgg la.
Dëgg la.
Oustaz Pape man mi mën naa nekk ci dara, ñu bari wax ak man may dëgër bopp, Oustaz Pape ñëw ne waaye sa waay yow tamit kaay, mu ñëw mu def loo ma li mu bëgg, te
Sama ñaar ñaan
Dëgg la.
fekk mbooloo taxawoon nañ fii ma gàntu ko.
Dëgg la.
Dëgg la.
Oustaz Assane noonu, parce que Xaritoo mooy andi loolu. Day tax nga sañ ci nit ki dara. Lu ñëpp tële ci moom, Da nga koy man ci koo xaritoo.
Nga mën ko ci moom.
Sëñ Tuubaa ne xaritu Yàlla la. Léegi nag xaritu Yàlla gi mu doon dafa am ay privilèges yu mu ko jox.
Yu ko Yàlla jox.
Waaw, maanaam xarit gi moo am privilège yu mu jox Sëñ Tuubaa. Bu ko utiliser, ñoom Salif Samb nettali ko, ñu ne dañuy bokkaale.
Est-ce que
Ndax dégg nga ma?
Bu baax.
Sëñ Tuubaa xaritu Yàlla gi mu doon, xarit gi moo ko jox ay privilège
Est-ce que
ci nguuru boromam gi. Te moo ko wax, ah, moo ni yaa maalikal mulki lii wasaanta duuna jawan fil mulki wal malakuuti dëhra Yàlla.
Est-ce que
Allahu akbar.
Yaa maalikal mulki lii wasaanta la wax.
Wasax.
Yow yaatalal nga ma duuna jawan, te neewoo ma Ahmadou Bamba fii ngay yem ci sama nguur gi.
Amul limite.
Est-ce que
Duna jawan, ñu ni ko Sëñ Tuubaa fan la? Mu ni fil mulki, ci li ngeen mën a gis, wal malakuuti, ak la ngeen gisul. Ñaata temps Sëñ Tuubaa? Mu ni de l'éternité dëhra Yàlla.
Diiru jamono.
Ilaha.
Giiru jamono Yàlla yaatalal na ma.
La ilaha illa.
Léegi nag yaatalal googu ko Yàlla yaatalal moo tax mu daa soppi loo xam ni doomu aadama yi mënuñ ko comprendre, daan indi loo xam ni gëm nañ ni dootu am, mu koy indi di wax muy sotti. Est-ce que xam nga ni histoire de l'humanité lu mel ni seexal musu cee am?